Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Ñëwaat nañ fii seen studio sëñ Abdou Fatah Mbacké. Comme ni ngeen ko gisee sànq, ñu ànd ak suñu cameraman Mamar ak Ndoye. Ngeen gis ñu wan leen télévision Lougaré, ngeen ñu ànd ak yéen dugg ci cour bi, ngeen gis suñu photo sëriñ bi sëñ Abdou Fatah Mbacké ak président Ndiogou Malick, ngeen gis studio technique bi, ngeen gis studio Dex bi nga xamante ni fa la suñu invité toogoon di ñu xaar. Ñëw nañ fii nag ci studio sëñ Abdou Fatah Mbacké pour tourner l'émission Bëre Daan. Ñi ngi nuyu ñëpp yéen ñi ñuy seetaan. Tey nag ñu am suñu deuxième numéro Bëre Daan. Tey ñu am benn vraiment espoir bu nekk fii ci Géejawaay Lougaré. Nag comme ni ñu ko waxee, émission Bëre Daan toujours dañuy focaliser wu ci jeune talent yi nga xamante ni ñoo nekk ci Géejawaay, ñi nga xamante ni vraiment ñooy espoir yi ci wàllu làmb, ñoom la ñuy faral di gën di wane. Tey nag suñu deuxième numéro, ñu am suñu invité Madji Madji. Madji Madji nag, ku ko dégg nga nekk ci écurie Waalo. Écurie Waalo nag, ku ko dégg mooy écurie Alioune Seye numéro 1, yàlla na ko Yàlla yërëm. Ñoom Mama Pape Mama, ñu ngi leen di yàlla na leen Yàlla suñu borom yërëm. Ngi suñu seen ténor yi fi nekk actuellement, ku ne xam na Lac de Guiers numéro 2, ku ne xam na Alioune Seye 2, ñi ngi ci écurie Waalo. Tey jii Madji Madji fa la sokkee ko. Madji Madji, ñu ngi lay nuyu di la ziar, ñu bàyyi la nga nuyu ami internet yu ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Di leen sant, di la jaajëfal, di jaajëfal sa collègue bi. Di jaajëfal sama assistance bi yëpp teew fii quoi. Sama grand Seydina, sama doom nday Bàcc Dieng. Waaw, di la sant daal, di la gërëm, di wax ne ñu lay jaajëfal ci émission bi. Di Bëre Daan. Te émission boo xam ne nii bu am solo la. Waaw, kon li nga wax rek, émission boo xam ne nii jeune espoir yi dañ ko tànnal, loolu émission bu am solo la. Parce que lii naan mbaam gàtt na loolu, mais ci jur gi la bokk. Waaw, loolu moom dañ koy rafetlu daal. Waaw, di nuyu ñëpp daal ñu ni seetaan daal. Waaw.
Jërëjëf, di nuyu ñu ñuy seetaan, ñu ngi lay nuyu yow tam bu baax a baax, di la jaajëfal, ndax mënoon nañ la invité en tant que ndaw nga nekk ci yeneen yitte, mais nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw. Yow tam ñu ngi lay gërëm, di la sant bu baax, di sant aussi ñi nga àndal bu baax a baax a baax. Tey nag dafa nekk beneen numéro bu spécial comme ni leen ko xamee woon. Tey nag dañoo indi suñu benn consultant, muy suñu frère. Dinañ waxtaan lu bari bari ci wàllu làmb, ñu ci waxtaan, waxtaan ci sport, waxtaan ci leneen ak leneen. Ñu ngi lay nuyu bu baax, Yamar Faye, ñu ngi lay jaajëfal, di la nuyu bu baax, nga nuyu ami internet yi ñuy seetaan.
Waaw, salaamaaleykum ami et internet yi nga xamante ni yéen a ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci seetaan bi nga xamante ni yéen a ñu koy seetaan, waaye tamit aussi di leen jaajëfal également si fidélité bi nga xamante ni moom ngeen am ci seen chaîne YouTube Lougaré TV, rawatina ngeen am ko ci seen émission Bëre Daan. Waa ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu sunu président Ndiogou Malick Dieng, waaye di nuyu également ki nga xamante ni mooy sunu directeur di Dame Ndiaye ak personnelu Lougaré TV bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu les caméramans, ku ci mel ne Ndoye ak ki nga xamante ni moom mooy Momar Dieng. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di sant tamit aussi ki nga xamante ni moom mooy Souleymane di def émission Bëre Daan. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, di la nuyu, di la remercier également ci le fait que nga invité ñu comme consultant. Ñu ngi la ciy sant, ñu ngi la ciy gërëm. Waaye tamit di sant ki nga xamante ni moom mooy mbër bi di Madji Madji. Ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay sant tamit aussi ci le fait que nga répondre invitation bi. Ñu ngi la ciy sant bu baax a baax, di la ci gërëm sous l'intermédiaire de Seydina, votre grand frère. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen sant.
Jërëjëf, jërëjëf Yamar Faye, ñu ngi lay jaajëfal yow tam. Comme ni nga ko waxee rek, daam directeur, man dootuma wax directeur, dama naan maire Lougaré. Moom laa bëgg a def maire Lougaré à partir d'aujourd'hui. Man maa ko bëgg a def maire Lougaré. Keroog dañoo ànd Lougaré fële ca Touba, 30 kilomètres de Touba.
Ñëpp jóg.
Mais daam daal, macha Allah, boo duggee Lougaré daal, daam mooy borom Lougaré. Lougaré yëpp génn, lépp lu ñu fay def dañ koy woo, daam mooy organiser, daam mooy def lépp. Ñu génn, ñu dem ba ci yoon, mën na ko daam. Pourtant yow maire Lougaré war nga ko mën a doon, parce que seen tali bi nu mu mel nii, macha tali bi moom mooy loolu quoi, ay pax la.
Bien sûr, bien sûr.
Ma ne ko nag foog ñu ngemb la nag, nga dem jéem a jël maire bi, defar Lougaré comme ni ñu ko waxee, dafa fa tare, def fa goudron bu am solo. Defaraat école yi, macha Allah daal, ba Lougaré nekk ci dëkk yu ñu gën a ràññee. Moo tax dootuma ko woowee directeur léegi, monsieur le maire laa koy tuddee. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, Yamar Faye, di la nuyu comme ni nga ko waxee rek la fay. Tey ren ñu gis, macha Allah, saison ren bi ci ku ne xam na nag ni làmb ji tëj na.
Saison bi mu nekk saison bu xaw a riche lool lool lool, parce que amuñu woon temps vraiment wax ñaata journée yi nga xamante ni moom la ñu organisé. Mais xam boo xoolee ren la gars yi gën a bëree, même espoir yi leen ren la ñu gën a bëree. Promoteurs yi aussi ren la ñu gën a tëgg ay combat, mbër yu mag yi aussi ren la ñu gën a ëpp lu ñu bëree. Tey jii bu ma la doon laaj ci ban jàngat nga am ci saison ren bi nga xamante ni vraiment moom la ñu génn muy 2021 2022.
Waaw Souleymane, buñ seetaanee saison ren bi, dañuy gis saison bu neex, macha Allah, parce que boo xoolee presque mbër yu mag yëpp am nañ ci combat. Parce que boo xoolee vraiment ku mel ne ki nga xamante ni moom mooy Balla Gaye 2 am na ci combat, Bombardier am na ci combat, Gris Bordeaux am ci combat, ñoom Eumeu Sène et tout, ah mu nekk te ñooñu ñooy làmb.
Ñu seetlu ténor yi quoi, ténor yi. Ténor yi dañ ci gën a bëri, am ci ay combat yu am solo. Ku ci mel ni Boy Niang, Tapha Tine. Balla Gaye bëri na ci ñaari yoon. Bombardier bëri na ci ñaari yoon. Eumeu Sène bëri na ci benn yoon. Gris Bordeaux bëri na ci. Ténor yi daal dañu gis ni yóbbuluñ ko xale, yóbbuluñ leen dara. Ren moom dañoo takk seen gem bu bëri dëgg dëgg dëgg. Loolu promoteur yee ko waral wala ténor yi ñoo wàññi, comme ni ko promoteur yi doon waxee, seen cachet war mën di bëri na te xam ne làmb léegi business la?
Waaw, dañu mooy li ma la wax rek, saison bi xam nga loolu moo neexal saison bi. Parce que léegi boo xoolee sax làmb léegi dafa am beneen innovation, parce que mbër yu mag yi léegi ñi ngi nangu di jox loxo yeneen mbër yi nga xamante ni mooy comme ténor yi ngay wax. Tey boo xoolee tey ñu ci bari ñi ngi maye sens. Ah mu nekk loo xamante ni loolu moom mooy làmb. Loolu moo tax sax saison bi gën a neex, macha Allah. Te gis nañ ne tamit aussi ci saison bi tey, comme ni ma ko waxee rek, presque mbër yu mag yëpp am nañ combat. Mu nekk tamit ay combat yu neex, ku ci mel ne tey combat bu mel ne combat Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux bokk na tey ci combat yi nga xamante ni mooy combat yi gën a neex ci saison bi. Kon ba tax na daal mën nañu analyser que di li ñu mën a analyser daal mooy saison bi daal saison bu neex la quoi.
Jàppaloo ni combat boobu mën na génne meilleur lutteur de l'année?
Oui, mën na nekk, mën na nekk, parce que boo xoolee combat bi, ñoom ñaar ay mbër yu mag la, te pourtant dañ daan faral di am ay combat yoo xamante ni combat yi dañ koy préparer ay 6 mois, ay 2 ans, ba pare nga ñëw bëre ko ci ay quelques secondes. Mais combat boobu tey boo xoolee, bon, combat bi bëri nañ vraiment, xeex nañ, def nañ lépp, ah. Et puis nekk combat boo xamante ni ñoom ñaar ñëpp daal joxe nañ daal lépp nga xamante ni tey jii ñoom am nañ ko quoi. Mu nekk combat bu neex, macha Allah. Donc foofu mën nañ fa mën a génne tamit aussi meilleur combat de l'année.
Meilleur combat de l'année.
Mën na nekk.
Ñu ngi lay jaajëfal. Madji Madji, comme li ma question bi ma posé sa waay rek moom laa lay posé. Ñu gis ni ren ténor yi dañ ci bëree, dañ ci ngemb daal, bëri ci ay combat yu bëree bare. Espoir yi aussi nga gis ni vraiment dañuy promoteur yi daal leen song ak loolu doole. Lan la loolu? Kase yi ñoo wàññeeku wala mbër yi ñoo bëgg a bëree wala làmb léegi mooy avancé?
Waaw Souleymane, waaw, làmb ren dafa dox. Làmb daa dox quoi.
Dox na bu baax.
Waaw, dafa dox. Parce que tey espoir yi bëri nañ, VIP yi bëree, promoteurs yi ñëw quoi. Parce que làmb ren moom daa dox. Te dañuy ñaan Yàlla mu gën a dox incha Allah, saison bii ñu dugg gën a dox sax saison bii ñu génn.
Saison bi ñu
Parce que làmb chaque jour, li ñuy wax rek, chaque jour gars yi dañuy bëgg ne non, làmb dee na wala làmb nii, waaw, violence bi dafa bari ci làmb yooyu xam nga, et cetera. Parce que làmb mooy suñu cosaan quoi. Làmb mooy suñu cosaan. Moo tax ñun sport bi dañ ko war a favoriser. Mu nekk sport boo xam ne nii dañ ko war a yaatal. Mu dem international. Parce que làmb foofu la toll. Parce que booy xool tey VIP bi, kon li nga wax, ñëpp bëri nan. Boy Niang bëri na, Balla Gaye bëri na, ah, Bombardier bëri na, Tapha Tine. Te ñooñu ñëpp dañoo bëre ay combat yi neex, booy yi tamit bëre. Kon loolu dañ koy sant quoi. Di ñaan Yàlla mu gën a dox, làmb jëm ca kanam. Waaw, parce que loolu la.
Ñuy fàttali ni yow aussi écurie Waalo nga nekk. Ñu gis ni yow sa ténor Lac de Guiers numéro 2, lan moo tax bëriwul? Te VIP yi gis nañ ñëpp am na combat, moom ba làmb ji saison bi jeex amul combat. Lu ko waral? Ci combat bu mujj bi la wala promoteur yi wala mbër yi ñoo ko ñemewul wala lan moo waral loolu?
Waaw, Lac de Guiers moom boo gisee làmb li def ko nii moom, parce que adversaire yi arrangé wu leen quoi. Lac de Guiers arrangé wu leen. Li tax arrangé wu leen nag mooy maanaam doole juñ ko war a daanee.
Moom la.
Moom la gars yi am.
Moom la gars yi yorul.
Waaw, moom la gars yi yorul. Doole juñ ko war a daanee, moom la gars yi la coow li loolu la rek. Soo gisee ñu naan non bu bëree neexul wala ay nii ak na doole ji quoi.
En tout cas man gis naa ko démb stade, mais Lac de Guiers bi ma gis moom, mbër bi jël avance am, damaa yaakaar ni yow say mbokk nel dañuy nelaw laa def.
Léegi nag loolu dal la si moo dal gars yi.
La ilaha illallah.
Parce que gars yi bëreeg moom li tax ñu naan neexul loolu la.
Parce que dafa nekk leader boo xam ne nii, VIP boo xam ne moom bàyyiwul boppam quoi. Day entraîner matin et soir. Moom am combat, amul combat yëpp day entraîner quoi. Waaw, léegi loolu waral gars yi di wax ne non.
Gars yi di ko daw.
Waaw, di ko daw. Parce que moom entraînement bi moo tax quoi.
Ñu fàtte ni ci écurie Waalo nga nekk. Yow, kañ nga dugg ci làmb?
Waaw, man làmb, parce que booy xool ay 2006 maa ngi bëre mbapat quoi.
2006.
Waaw, 2006 maa ngi bëre mbapat, waaw. 2006 fekk na ma dugg si làmb quoi.
Daan nga rampe quoi, mbapat, jaar nga ci mbapat.
Non, mbapat moom li ma ci def sax moo ëpp arène.
Moo ëpp arène.
Waaw.
Écurie Waalo nga mës a nekk?
Non, man nekkuma écurie Waalo ko sax, parce que boo xoolee man Pikine laa njëkkoon nekk.
Ah, Pikine nga njëkkoon.
Waaw, Bul Faale laa nekkoon.
Bul Faale.
Bul Faale def naa fa 4 ans. Def naa fa 4 ans. Bul Faale laa njëkkee quoi, après ma mais arène nag fii laa ko bëree quoi. Écurie Waalo laa ko bëree.
Ñaata combat arène?
Mais bi ma man bëree naa 11 combats.
11 combats.
Waaw.
Ñaata victoire?
Trois défaites laa am.
Macha Allah.
Trois défaites laa am, waaw.
Li des yëpp ay victoire, ay ndam la.
Waaw.
Bon, lan am nga métier ci à part lamb, am nga beneen métier?
Waaw. Parce que man booy xool menuisier bois laa quoi.
Menuisier bois.
Waaw, parce que menuisier maanaam am naa ci samay lijaasa, yor sama atelier.
Macha Allah.
Waaw, parce que booy xool man loolu dama koy contre quoi, chaque jour dama koy kaas. Parce que nekkul làmb, booy xool benn passion la boo xam ne nii, sport la boo xam ne nii, maanaam yow da nga koy jël bëgg ko rek quoi. Mais du la yàqal ci sa liggéey dara dara dara. Waaw, man boog loolu laa jàpp. Te loolu laa gëm, te man loolu laay dund quoi. Làmb du ma yàqal dara.
Da nga jàpp ni mbër moom da nga war am sa métier d'abord.
Voilà.
Boo amul contrat mën a delluwaat sa métier.
Mën na lii, waaw. Parce que Voilà, loolu quoi, yooyu ngay sóor.
mën a defar sa àdduna et tout.
Ba pare làmb dafa nekk sport boo xam ne nii, sport de fougue de jeunesse la quoi. Maanaam ndaw moo koy def.
Ndaw koy def.
Parce que boo toogee nii amoo kattan, maanaam làmb doo ci lii quoi. Parce que làmb doole la. Te tamit temps bi dafa xat. Temps bi dafa gàtt quoi. Parce que mënoo nekk sportif ne ci carrière ay 25 ans, 26 ans yooyu. Su fekkee tamit yënguwoo tamit ci dara, loolu da lay empêcher quoi. Waaw, parce que làmb mën nga ko boole, parce que heure bi lii di lii bi ngay entraîner ak heure liggéey bi mën na noo lii quoi. Parce que boo xëyee liggéey yi ba 5 heures nga wàcc, soo wàccee def sa sport.
Dem def sa
Waaw, soo amee combat nag, fi ngay liggéey mën na la comprendre, may la nga préparer sa combat 2 mois, 3 mois.
3 mois.
Loolu mën nga see préparer sa combat. Bu fekkee mbër bu ndaw, combat am moom un mois rek day baax.
Kon dañuy jàpp ni yow bu dul làmb am nga sa métier, yaa ngi ciy gañ sa pain, yaa ngi job du ñàkk weer bu nekk nga mën a yóbbu sa kër, yor sa jabar, yor say mbokk, yor say ak say
Waaw, parce que man booy xool sax, maanaam ci li may njëkk a li may gën a tedd sax sama métier la. Du ay làmb nii quoi. Ci li may gën a tedd nii di nga xam ne su ma xëyee moom laa ci joxe su ma dépasse ak yooyu.
Macha Allah.
Du làmb sax. Parce que menuisier bi la quoi. Parce que bant moom amul loo xam ne nii dara jaaxal na ma ci. Parce que dama kaa tarbiyu. Dama am plus de 7 ans ñi dugal ma ci lii.
Naa ñëw nga defaral ma lal wala?
Non, lal kay waxuma la lal, mais kër bant sax soo ko bëggee.
Kër bant.
Ma defaral la ko.
Ah, kër bant moom mbaa ndox mi bu ko fekki.
Ah non, kër Sax soo ko bëggee ma defaral la.
du ko màbbal. Ah, Yamar Faye.
Ah.
Sa waay nee na bu ma bëggee kër bant bu defaral ma.
Maa la wax loolu.
Ah oui, loolu day wane ne moom mën na métier am rek.
Voilà.
Waaw, wóolu na métier bi.
Voilà.
Parce que souvent dañuy gis mbër yi du ñu am métier, ñu ci bari làmb rek la ñuy yaakaar. Bu saison bi tëjee wala amuñu contrat ci année bi, est-ce que du metti ci ñoom?
Ah waaw, bien sûr dina metti si ñoom kay. Ah, parce que làmb kese du métier. Ndax boo xoolee surtout sax rawatina ñun làmbu sénégalaise, ñoom boo xoolee dafay mel ne que ni ñoom VIP yi sax lañ gën a favoriser que ténor yeeg booy ndaw yi. Waaw, léegi su fekkee da nga nekk mbër mu ndaw, amoo métier. Ah, ba pare yow soo amee combat tey, balaa ngay amati combat Yàllaa xam. Ah, amoo métier. Loolu après day metti si yow. Bien sûr day metti si yow.
Bon, dañuy gis ci ténor yi seen combat ren bi nga buñ saison bu ñu koy ouverture diggante Boy Niang ak Tapha Tine, mu nekk combat gladiateur bu doyoon waar, bu saf sàpp. Raak nañ raak boo xamante ni ba espoir Boy Niang jëlee ci ab fracture. Bon, combat boobu ñu gisoon tey benn examen la woon ci Boy Niang, waroon na ñëw yéeg ci làmb. Tey dajeek ténor Tapha Tine. Mu freiné na ko, ñu gis mu am problème boobu ci Lac de Guiers 2. Ah, ñu gisaat ko ren mu amaat combat digganteem ak Balla Gaye 2. Moo war a ubbi saison bi di ñëw. Espoir yi war a ñëw pour pousse fii ponkal yi war a mën a toog. Yaakaaroo ni ponkal yi, ténor yi dañoo gën a fees seen place que mayuñu dara booy, yaakaaroo loolu?
Waaw, moom laa lay wax, ma ne la Léegi boo xoolee làmb dafa am beneen innovation. Parce que boo xoolee mbër yu mag yi, VIP yi, léegi ñu ngi tàllal loxo booy di leen may seen sens. Parce que le fait que Balla Gaye may sens Bombardier rek, c'est parce que léegi làmb innové na. Waaw, te ni ko Balla Gaye defee noonu la ko Modou Lo defee. Dem may ko Ama Baldé. Donc ki nga xamante ni nag moom mooy Boy Niang, combat am ak Balla Gaye dafa yàgg a ñor. Parce que Balla moo indi comme ça bi kii di bëreeg kii nu mu tuddati, Boy Niang bi muy bëreeg Sa Thiès. Ah, Balla moo ko indi. Léegi bi Boy Niang daanee Balla nag, moom moo wax ne booy fii rëy làmmiñ yëpp jox leen ma seen avance. Ah, comme ça xam nga. Après bi loolu amee, Balla Boy Niang daan, léegi c'est la daan raqam, c'est le combat bi ñor. Léegi c'est la ko Boy Niang di topp di topp di topp ba finalement nag Balla accepté ko combat bi. Loolu moo waral diggante combat Balla Gaye ak Boy Niang. Waaw, kanta mook Tapha Tine nag dafa nekkoon combat boo xamante ni combat boobu noonu combat de gladiateur la woon, parce que ki nga xam ne mooy Boy Niang bëggoon na monter. Xam nga boog léegi te ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine nag moom danaan du ma nangu booy di ma freiner à tout le temps. Parce que boo xoolee Tapha Tine heure bi waroon na fekk sax mu nekk na roi des arènes. Mais li ko gënoon freiner mooy combat am ak Ama Baldé. Te loolu nag après ci combat am ak Boy Niang dafa ne li ma daloon dootuma dalati. Ba tax tey li ma ñàkkoon ci làmb yépp tey sama combat boobu moo ma ko xañ, mooy classe boobu mu bokkoon moom ak ñoom Zoss ak ñoom kii. Ba si ba jëlee ci défaite contre Ama Baldé. Léegi combat loolu noonu la doon bëgg a wane ne man dootuma mayeti booy yi dara ñu may freiné. Moo waraloon mu jaay bakkanam jour boobu Boy Niang ba jëlee ci ndam.
Mais seetlu nañ ci espoir Boy Niang, comme ni ma la ko waxee, amul ndam ci ponkal yi. C'est-à-dire gisuñu fi benn espoir boog bu réussir ci ténor yi. Gis nañ ko ci combat diggante bo Modou Lo ak Ama Baldé, ba tey jii mënuñu koo bëre. Mais Boy Niang am na problème ak Lac de Guiers, am na problème ak Tapha Tine. Ñu gis aussi Siteu am problème ci Papa Sow. Combat bi jotul àgg. Espoir yi daal ba tey ñu war a fëgg buntu grand yi pour toogloo leen jël place, ba tey loolu mënaguñ koo gis ci làmb ji quoi.
Waa xam bu leen fàtte de tamit Boy Niang boo xoolee mbër yi mu dajal tamit dañoo naqaree bëreel. Parce que ku mel ne Lac de Guiers kan moo ko fi daanagu? Tey boo xoolee benn Eumeu Sène moo ko fi daan, te Eumeu Sène bi mu koy daan sax daan bi leerul. Te Eumeu Sène tey jii mun naa daan ku ne si làmb. Mais tey ku mel ne Lac de Guiers tey dafa naqaree bëreel. Xëy na peut-être moo te combat boobu noonu Boy Niang da cee wóolu woon boppam tamit ba mu ëpp. Ndax boo xoolee ni mu bëree ak Lac de Guiers tey demoon na ba benn moment bu conservé woon combat bi xëy na mun na ko bañ a ñàkk. Mais dem nañ ba nga xam ne combat bi ay quelques minutes moo si des. Moom muy bëgg a profité Lac de Guiers ba finalement loolu moo waral mu jugee ci défaite. Waaw, contre Tapha Tine nag comme li ma la wax la rek, Tapha Tine du nangu booy di ko freiné waat, te boo xoolee mbër mu mag la tamit aussi. Waaw, léegi nag bon loolu li koy waral rek mooy que ne gis nga comme li ma la wax rek. Mbëri moom am na ñenn ñoo xamante ni dootul nangooti ñu leen di manipuler. Loolu kese la quoi, moo waral ñu freiné quoi.
Moo tax ñu nangooti ñu leen di manipuler. Majji majji.
Waaw.
Gars yi dafa mel ni ténor yi mënuñu leen dara, ah, espoir yi fi nekk. C'est-à-dire war a mën a jël place su gars yi pour toog faax nekk ci kaw.
Waaw, xam nga ténor rek espoir ak VIP yeeg espoir yi. Gars yi dañ koy yàgg di kaas. Amateurs yi. Chaque jour dañ koy kaas. Gars yi nan may loxo seeni rakk. Mais booy xool Lac de Guiers ci njëkke. Lac de Guiers moo njëkk a.
Lac de Guiers moo njëkk a tàllal loxo Boy Niang.
Voilà. Moo njëkk a may loxo.
Non, amoon na ci diggante, mais loolu claf moo leen boole woon Ama Baldé.
Non, avant boobu Lac de Guiers ak njëkkee. Lac de Guiers ni mu ko njëkkee damay ñëw nekkul ci Boy Niang rek de. Papa Sow la njëkk a.
Oui, Papa Sow.
Lac de Guiers Papa Sow la njëkk a may loxo.
Dëgg la, dëgg la.
Ci gars yi ci suuf. Pour ñu yéeg. Moom jël na ci ñaari risque.
Jël na ci ñaari risque.
Def na ko Papa Sow, def ko Boy Niang.
Dëgg la.
Te ñaar yi mu ko def yëpp.
Yàlla da ko ci
Da leen a corriger. Wan na excès goo leen. Kon Lac de Guiers njëkke bi mu ko njëkkee wàll na ci tamit yeneen VIP bi. Balla Gaye mi ngi koy def ci combat mook Boy Niang. Léegi ñun li ñuy wax mooy booy yooyu la ñuy waxal quoi. Parce que may nañ leen seen sens. Tey booy xoolee Boy Niang moom def ne maanaam bu ñuy wax da doon def examen daa perte, ñu demaat deuxième tour mu pertaat.
Perte ñaari examen.
Ñaar la perte Boy Niang.
Mais dafa woon ni bii di ñëw moom troisième examen bi dina ko réussir.
Day gën a perte.
Balla Gaye.
Moom fi mu defee examen moo baaxul, day gën a perte. Fii mu ñëwaat tamit day pertaat. Parce que fii tamit maanaam da doon daw xasaw ba far dugg ci foos. Day gën a métti ci moom. Parce que moom moo war a wane li tax ñi koy may loxo, ndax moom may nañ ko sens.
Deux fois, kon troisième bi moom da ko war a wane. Mais moom deful loolu contre Lac de Guiers, gis nga. Daa ñëw, moom mooy xale, parce que bëri bi nga bëgg a bëree espoir yi ak bëri bi nga bëgg a bëree ak VIP yi du bokk.
Benn, waaw.
Déedéet, VIP yi maanaam yow li ngay indi yëpp, ñoom ñi ngi ci 50 am toog. Kon yow ñaari bëre yooyu du bokk, munoo ne man damay bëre rek chaque jour, man fi ma taxaw laay taxaw, nan ma fekk si. Parce que boo gisee combat booy ñaari demee noonu, loolu la.
Làmb ñaar a koy def quoi.
Voilà, day bëgg a taxaw fi mu taxaw ne nan ko fekk si. Moo tax VIP yi mu si am problème loolu. Boo xoolee Lac de Guiers da ko feeñal ci loolu. Sooy xool Zos da koo feeñal ci loolu. Parce que dafa taxaw fi mu taxaw, maanaam moom day bëgg nga jël si ko, te ñooñu dañoo taxaw xaar ko.
Dañoo taxaw.
Léegi loolu daa réeral bëreem. Da ko échec ci Zos, échec ko ci Lac de Guiers. Waaw, contre Tapha Tine tamit, Tapha Tine tamit dénkaat ko lool. Ñëw ne tamit damay taxaw.
Moom problème boobu la am quoi.
Problème boobu nag moom, voilà, problème boobu Waaw, boobu la am quoi.
stratégie boobu la war a.
Léegi nag moom mi ngi ñëwaat ci Balla Gaye. Man su ma ci amee lu may wax Balla Gaye, damay wax kon ñi ñee bëreeg moom rek, mu bëreeg moom noonu.
Yaakaaroon Boy Niang bu ñëwee di indi beneen tactique.
Non, fi mu ne moom lañ koy xaare. Fi mu ne bu deful beneen tactique moom dañ waxuma la loolu, mais day ñëw wàcc bëreeg suñu classe gi. Ah, foofu la jëm. Parce que may nañ ko sansam, mayaat ko sansam, moom moo war a changé bëre.
Moom moo war a changé.
Mais taxaw rek ne xaaral fii laay taxaw fekk si leen ma. Loolu gars yi duñ ko nangu quoi.
Loolu gars yi duñ ko nangu.
Voilà, rawatina fii.
Madji Madji, souvent dañuy bu ñu invité mbër, surtout espoir yu mel ni yéen. Comme ni nga ko waxee, yor nga kër, yaa ngi job, yor sa métier. Mais ci wàllu social, est-ce que Madji Madji biir goxam fa mu dëkk, ay frère am ak ay sœur am, ay nekk ay àndandoom ak i surtout ay rakkam yi mu bokkal koñ? Mën naa ne paa bu toog nekk sa koñ, jóge ci jàkk ja yor kurusam, est-ce que Madji Madji am na rapport ak ñooñu sa koñ? Am nga fa benn lu baax social bu baax bi ngay def? Xam nga social souvent nit ñi dañ naan day def lu baax, dem joxe lii dund wala joxe xaalis ak yooyu, mais social bokk na ci nga xool kilifa gu ñëw toog, nga saafonteeg moom, nuyu ko, def ko xarit, que saa yu génnee mu talal loxoom ñaanal la. Loolu dafa bokk ci social.
Waaw, su ma la déggee, social daal mooy koo amal jàmm rek.
Voilà.
Koo amal koo amal Rek social la.
question baa ngi noonu. Koo amal jàmm, bëri ngay am di jàmm sa biir koñ.
Parce que li ñu wax rek, loolu yeneen bi moo ko njëkk a wax. Dëkkandoo mbokk la.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, dëkkandoo mbokk la. Tey lu mën a xew balaa sa mbokk yëpp kenn di ñëw.
Ñoo yegg si.
Dëkkandoo yi ñoo yegg si. Kon ñoom dëkkandoo mbokk la, parce que dëkkandoo maanaam doole bi mu am. Doole bi mu am ba xam ne ci wàllu lislaam sax mën nañoo def mu doon. Kon xam ne dëkkandoo foor na.
Macha Allah.
Waaw, kon ñun loolu dañ ciy veillé, di ci bàyyi xel chaque jour, di ci dund. Ñun Yàlla dafa dogal dañoo dëkk fii Géejawaay.
Ci banlieue bi.
Ci banlieue bi, dëkk quartier bu naan Médina Gounass.
Gounass.
Waaw, kon xam nga ne boo dëkkee foofu, dëkk fu xaat. Kon social foofu la fekk baax. Social bi fu mu fekk baax, ñun ñu judd fa, kon loolu dañ ciy sant. Parce que li ma la wax rek, nekk ak tey say am di jàmm rek, ngeen am jàmm rek, social la.
Social la.
Parce que boo ñëwee Gounass, xàmmee woo ku am ak ku amul. Ñëpp ñooy bokk di toog, di añandoo, di naanandoo ataaye, bu nu wàccee tamit noonu. Kon loolu Yàlla dimbali nañu si ba ñun loolu la ñuy dund suñu koñ. En plus tamit bu dee mag, ñun ku nu mag dinañ la jox cër. Ñun su la magee sax dañ lay jox cër. Rawatina yow soo nu magee. Cër boobu dañ koy féddali si yow, di la ko delloo saa su ne. Parce que loolu rek mooy doomu aadama. Doomu aadama amoo lu dul nit ñi, munoo am tamit lu ëpp nit ñi. Waaw, parce que nit day nitay garabam. Kon tey munoo jaay lenn wala nga def lenn ba jàppoo nit ñi. Parce que du safe. Waaw, moo tax kon ñun loolu duñ siy dox bu baax. Sept victoire écurie Walo nekk gën fa nekk tanoor. Yàlla nag moom mooy dogal, mën nga commencé neex nii mu jekki-jekki deg la natt. Te ñun ay jullit lañ. Gëm nattu piir te xam ne lii Yàlla suñu borom moom moo ko def. Ñu toog nag, toog suñu ruq, ànd ak suñuy mbokk, toog def ni parce que écurie Walo, kon li ñuy wax rek, ñoom danoo lii quoi. Danoo déggoo, jàppante. Waaw, da nga boo fa duggee sa xol day sedd sax. Moo tax combat bi gisoo ba booy ba démb nii rek, booy dañ mooy vocal di woo nii na nga xam ne nag li nga leble dinañ la ko fay.
Macha Allah.
Waaw, li nga leble dinañ ko fay. Sa combat di nga xam ne combat écurie bépp la. Ñun ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, sa combat la. Waaw, combat bi nag dama siy woo samay am di jàmm. Parce que
Dinaa ñëw ci oote gi. Dañu foog ñu xaw a décortiquer tuuti.
Waaw.
Yamar Faye, gis nañ mu am combat digganteem ak doomu jàmbur, seetaan nañ seen signature bu njëkk. Yow lan moo ci sa gis-gis, ban jàngat nga ci am? Parce que ñaari espoir lañ te waxante nañu nag, xasante nañu, war a bëri le 12 incha Allah.
Waaw, combat boobu combat buy neex la, incha Allah, parce que wax suivre nañ ñoom ñaar seen face to face. Mais gis nañ ne daal vraiment sa adversaire ñeme na la de, parce que benn instant mi ngi wax ne moom du seetaan sax say combat, mel ne comme si moom da lay minimiser quoi. Yow waaw, daf ko mel ni ko xeeb quoi.
Waaw.
Léegi yow noo gisee loolu noo?
Waaw, dama li may gisee loolu mooy damay xam ne moom daa xamul rek quoi. Daa xamul rek, looloo tax muy doxalee noonu. Di wax ni en plus tamit kon li mu wax, dama dugg Géejawaay, dama fa daan quatre personnes, kon Géejawaay miim naa fa.
Doomu jàmbur.
Waaw, parce que bi mu fi mujjee dugg, saawaalo la fi daan bu écrit Balla Gaye quoi. Waaw, léegi moom moo tax nag mu naagu noonu ne Géejawaay xamante na di ko wax ne moom kon moom li muy wax di gis naa ko mu def interview ne maji maji.
Waaw, moom mujjee dugg daan saa waalo bu Géejawaay.
Waaw, moo ko daan yàggul. Jour combat la joor bi.
Jour combat la joor la ko daan.
Moom moo bëri spécial bi daan ko.
Mais booy boobu garaaw na de.
Voilà, léegi nag Waaw.
Maji maji. Booy boobu garaaw na de.
Non, li ma la wax rek.
Booy boobu suivre naa ko de làmb jooju.
Booy boobu dafa baax di wax nii rek.
Ah.
Parce que dégg naa ko muy def interview di ndellu di wax. Parce que xam na ne xamul moom. Moo la gën a xam ne sax moom am na combat.
Yab na waa Géejawaay daal déjà.
Waaw, kon li ma ko wax signature bi, déggoo ma ne ko tey ngay mujjee dugg Géejawaay. Li nga def sama rakk yëpp, man dinaa la ko fayal incha Allah bu la douze. Tey ngay mujjee dugg Géejawaay. Parce que am na mbër yi doon def noonu. Doon wax Géejawaay dañ fee teg seen gaal, dañ fee lii. Te gis nga.
Kaas fonde.
Waaw. Dañ leen a mujj tànkal mbana. Ñu bañ a naan fonde bi.
Ñu bañ a naan fonde. Yamar saa yi nee na saa yi tey lay bi yoon lay mujjee dugg Géejawaay de, moom loolu la wax de. Lan nga jàpp nga ni daal yow combat bu, parce que doomu waalo boobu muy wax noonu. Seetaan naa ko, doomu jàmbur bi, combat mag.
Doomu waalo.
Doomu waalo fii, journée la joor boobu mu doon bëre. Mu nekk mbër bu jot nag siggi ci kaw. Bëri jaagar jaagar yi, bëri ay gàllaaj. Maa ngi koy suivre ca làmb ja. Moo tax ma ne ko am na combat, parce que man bi mu tuddee turam wax ki mu daan, laay soog a xam mbër bi mu wax dëgg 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 quoi. Waaw, mbër bu am combat la, am na relance aussi teg si. Dañuy ñaan nag Yàlla yóbbu ñu ci jàmm. Vraiment ñu bëre ko ci ku Yàlla may ndam, ku Yàlla may ndam la nga xam ne aussi doomu Sénégal, ci Sénégal nga nekk quoi.
Waaw, xam nga ñaari mbër moom buñ jàkkaarloo, xam nga ku nekk rek day wàññi sa morom, di napp sa morom. Waaw, mais man vraiment liñ jàng ci face to face boobu mooy waa ji moom ñeme na la. Te et puis mel na ne daf la minimiser daal. Te boo xoolee ni mu doon waxee tamit aussi day mel ne que day jàpp ne yow yaa ko mag.
Xam nga Yamar gëj a bëre. Nee na 2 at la toog bëriwut. Gis nañ ko barki démb ci Gris Bordeaux. Toog 4 ans bëriwut, bi mu ñëwee. Gis nga li ko ci dal. Ah, gis nga li ko ci dal. Kon gëj a bëree day tax mbër bi da lay ñeme trop. Da lay ñeme trop. Loolu moo ko waral, moo tax fëgg boobu daal. Jàngat bi nga ci war a def mooy nañ leen may nopp daal.
Waaw, en tout cas daal dugg na Géejawaay. Daan fa doomu waalo. Donc su ngeen di bëriwaat yee ñaar, est-ce que pression bi du ëppee ci yow? Parce que comme dugg na fa daan seen collègue, day mel ne comme si est-ce que après du nekk pression boo xam ne da nga koy yenu ba mu ëpp? Est-ce que combat bi pression bi ëppeewul sa kanam?
Non, man moom Yàlla dogal ne bis moom du ma dépassé moom. Parce que man bis bu dul bisu jinne dem naa ko stade. Man bis du ma dépassé. Man yóbbu naa Eumeu Sène mu bëree, yóbbu Tyson mu bëree, ah, yóbbu Lac de Guiers mu bëre, yóbbu Alioune Seye 2 mu bëre. Man stade yi amul bu ma ci jaaxal.
Miin nga géew daal.
Waaw, miin naa géew. Xam nga gëj a dem stade ak gëj a bëre bokkul. Gëj a dem stade ak gëj a bëre bokkul. Man xëy na damaa gëj a dem stade, mais gëjumaa bëre. Loolu soo ma ko déggee ma wax la ko wax la.
Da nga gëj a dem stade.
Waaw.
Waaye gëjoo bëre.
Voilà, loolu wax la quoi. Parce que tooguma rek di nelaw. Man maa ngi woon sumay entraînement 2 ans yi ma bëreegul, maa ngi sumay entraînement. Di ñëw ci écurie bi. Di entraîner.
Ku la xool xam ne Yaa ngi ci forme.
gars yi di def yëpp ma koy def. Di contact, di def lépp.
Néewloo doole.
Waaw, kon dama gëj a dem stade, mais gëjuma bëre. Kon moom bu jàppee ci boppam loolu, moom mi ngi nax boppam. Parce que moom li mu yaakaar, yow mag nga. Te li ñuy wax rek léegi, teel a bëre rek mag nga. Mais Yàlla xam na ne man moom du ma booy xool maguma ko sax. Mais loolu la mën a jàpp ne mag nga ak li mu yaakaar, moom na toog ci yaakaaram rek, moom bu mu xam moom ñun lan la ñuy indi.
Na toog ci.
Waaw, te booy boobu mu xam ne moom maanaam waxul ak cuune. Moom ñoom marle ma ko yor entraîneur am, ñoom danañ xam ne moom ñoom Si ñëwul ak cuune.
Si ñëwul ak cuune. Ngeen gis bu baax Madji Madji, macha Allah, ci kontaan nañ trop ci invitation bi. Di wax ni rek doomu waal, doomu jàmbur mi ngi lay déglu de, dinañ ko invité fii. Nga xam ni rek am nga combat bu mag a mag a mag a mag. Ñu leen fàtte rek, yéen a ngi seen émission Bëre Daan. Mu tey nag mu nekk seen deuxième numéro. Tey ñu am ci invité de marque Madji Madji, espoir bu nekk fii ci Guédiawaye, nekk ci écurie Waalo. Ànd ceeg suñu frère Yamar Faye. Madji, dañ lay bàyyi li des ci way waxtu bëreetul, ah. Dañ lay bàyyi nga woote vraiment, woo say am di jàmm yi, ñu jàpp ci combat bi et tout. Acca daal, micro bango.
Waaw, di wax ne soppe Madji yi, képp koo xam ne mi ngi bëggee Madji rek.
Mais nag dafa am gaan boo xam spécialement da nga koy woo, kooku moom du bokk ak gaay yi. Muy Seydina. Seydina moom waxu mu jënd bee yi, jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax ak coob bi, xam nañ mbër na mu méttee. Kooku moom amul rek ay ñang-ñang, kooku moom da nga koy woo mu spécialement mu jàpp ci bagage.
Kooku moom waxuma la ay billets moo koy, mais kooku lim nekk ci Madji moo gën a fort sax ay billets. Waaw, directeur technique Madji la.
Macha Allah.
Nekk tamit léppam coach am.
Waaw.
Kooku moo gën a fort.
Làqatu de, nekk Géejawaay rek, nekk ci ginnaaw gars yi di ñang-ñang, boo ko mu génnee boppam
nag lim nekk moo gën a fort parce que mbër mi li koy may doole. Ah, loolu yaakaar naa moo gën a fort ay billets wala ay néeg na, parce que moom dalay teg ci yoon. Ne la kon sànq yaa ngi koy expliquer sànq bi nekkee ci première salon bi. Moom ni mu taxawee Géejawaay moom dafa nekk maanaam genre monument. Parce que moom ñaari.
Monument yi dañ fay bëri de.
Waaw.
Monument yoo xam ne ñu ngi fi nekk ay invisible, mais pas ay monument yoo xam gars dañ leen di invité rek ñu lay dawloo.
Non, moom monument la, moom rakki monument la. Monument boobu kii rakkam la. Moom ñoo bokk ni ñu taxawoo, ñoom Géejawaay lañ fi nekkal. Football bi ak làmb ji.
Di fàtte di nuyu bu baax.
Waaw.
Sa waa ji mooy Liiru Jaan. Liiru.
Waaw, sunu
Liiru, dimbali ñu ngir Yàlla. Liiru, dañ lay woo nga dëkk Géejawaay. Liiru, tey suba, ginnaaw suba.
Non, day ñëw.
Man loolu laa lay wax. Fii am na ay monument, yeneen monument de, dañuy créer yeneen monument de.
Non, Liiru dina ñëw parce que Liiru moom sunu Liiru la.
Nga woote, nga Wooteel.
Waaw, Liiru dina ñëw. Waaw. Di woo nag waa Géejawaay gi yëpp, di jël woote gi di ko teg sunu grand boobu. Muy grand Liiru.
Ku baax.
Waaw, moom boo jëlee lépp teg ko rek, Géejawaay gi yëpp dinañ la dégg. Mooy sunu grand, mooy monument bi. Ñun Géejawaay, ñun waruñoo wax. Moom mooy sunu porte parole, moom moo ñuy waxal. Kon grand Liiru, bis baa ngi noonu, sa rakk, sa xarit Madji Madji daa am bis le 12. Kon wàllu yëgle bi ci wàllu Géejawaay mi ngi noonu. Léegi li may wax mooy Madji dafa gëj a bëre. Te ku ne xam ne ku gëj bëre daa am nooy ñëwee. Ñëw bi nag dama ciy woo samay autorité Géejawaay, rawatina gox bu ma juddoo, Medina Gounass, muy sunu maire Baydi Ba. Monsieur le maire, ñu ngi lay woo ci combat bi.
Maire Baydi Ba.
Waaw, maire Baydi Ba. Ñu ngi lay woo ci combat bi, xam ne seen doom, sa rakk, sa xarit daa am bis. Te bis nag buñ ci jëmee muy grand combat le 12, noo bëgg bii stade bi ñi teel koo taaral, duy ko ba mu fees. Loolu sa loxo la nekk. Waaw, di ci woo tamit suma DG. Maa ngi ciy woo suma DG. Waaw, mooy muy directeur Sénélec.
Sénélec.
Pape Demba Bitèye.
Pape Demba Bitèye.
Voilà. Directeur Sénélec Pape Demba Bitèye, maa ngi ko ciy woo. Borom Kabatooki, borom Kaolack.
Borom Kaolack.
Waaw, maa ngi ko ciy woo DG.
Pape Demba, dégg nga.
Pape Demba, maa ngi la ciy woo DG.
Directeur Sénélec, dégg nga.
Directeur Sénélec.
Madji Madji mi ngi lay woo.
Waaw, lamb ji damaa bëgg nga wane ci sa bopp. Jëndal ma 10 bloc laa bëgg. 10 bloc laa bëgg nga jëndal ma ko DG. Xam naa ne mën nga ko te am nga xolu joxe ko. Kon damaa bëgg nga defal ma loolu. Jëndal ma 10 bloc ma taaral stade bi. Pape Demba Bitèye DG. Di gërëm ñi ma àndal. Muy Seydina di bàcc. Ñii maanaam duma leen sax di gërëm di ay nii, ñii suma lépp la. Maanaam danoo nekk suma deret.
Sa deret, macha
Waaw, loo xam ne muy bànneex muy naqar.
Dañ ciy jàpp.
Xam nga tey ku nekk ci boo amee bànneex ak boo amee naqar mu teew la. Kooku waxaale wuñ ko, sa nit la. Waaw, ñoom noonu lañ mel. Bi ñu jàppee ba léegi bàyyiwuñ. Li nga toog gëj a bëre sax, chaque jour dañ lay wax ne sa waay nekk ci rek. Dina mës a baax. Dina ñëw parce que yooyu man ñooñoo tax man namatuma dara. Dara mettiwu ma.
Dëgg la.
Woo waa Géejawaay, waa Gunaas, samay am di jàmm, waa Pàkk Lambaay, ah, waa Touba, waa Louga.
Woo ñëpp rek.
Ah, waa Ndar.
Woo nga ñëpp.
Ñooñu ñëpp maa ngi lay woo, ah, di woo ñooñu ñëpp parce que man damaa gëj a bëre, moo tax faaw ma woote. Faaw ma woote ñëkk ñëw. Ndax man damaa feree fépp.
Dëgg la.
Man Kaolack dama fa am ay Waaw, non, Lac de Guiers kooku moo may entraîné.
Mbaa woo nga Lac de Guiers. Écurie Waalo.
Kooku moo may entraîné. Lac de Guiers, écurie Waalo gépp. Ñoom man fi mu ne.
Dañuy taxaw foofu tuuti. Ah, dañu gis démb mu nekkul am solo, 100% Guédiawaye, 100% Parcelles, def benn acte noble boo xamante ni kafre, xam nga, nekk stade Amadou Barry. Amul xeex, amul dóor, amul dangam. Ñëw nañ takk cette fois ci nekkul ay rango, ay téere. Dañ ñëw sol godaas, sol seen flottant, def benn match de gala bu am solo. Ñu gis vraiment ambiance bi fa am, mu ne ñu koy rafetlu trop trop. Ténor yi daal bu ñu yàgg di def lii ci wàllu làmb, loolu lan moo ci sa gis-gis?
Loolu sama gis-gis mooy damay ñëwaat ci suñu biir damay ñëwaat sama biir wax rek, mooy li ñu doon wax léegi.
gaaw rek parce que temps bi
Gars yi duñ ay dof.
Duñu ay dof, dëgg.
Dañ leen di bëgg a jàppee dof, mais duñ ay dof. Kon li may wax rek, ñoom ñoo bokk ndey bokk baay. Gis nga loolu, acte boobu àdduna bi yëpp ñoo ko rafetlu.
Macha Allah.
Dafa rafet. Waa Géejawaay dalal waa Parcelle. Dalal leen, amul xeex, amul xuloo. Waaw. Non, arbitre bi moo lii rek, mais match bi 2-2 la de. Am nañ penalty sax.
Penalty bi.
Am nañ penalty de. Arbitre moo sëgg rek. Mais am nañ
penalty bi, mbër mi nu mu tuddati sax, moo jàpp bal bi. Balla Gaye dóor bal bi, mu fët ko.
Mu fët ko, waaw.
Kii, waaye mbëru Parcelle bi. Te ambiance nii rek. Albouri.
Waaw.
Albouri. Balla Gaye teg coup franc bi, dóor ko, mu jàpp ko loxo.
Waaw, mu teg ci
Ma interroger ko, mu ne ma sama bakkan bee ko laal. Sama bakkan bi daa nduroog sama loxo bi.
Waaw, Gis nga match bi 2-2 la sax.
Bakkan bee ngande. Ambiance bu neex si biir stade bi. Loolu dafa gis Balla Gaye di bëreeg Albouri, di bëreeg gars yi, macha Allah.
Voilà.
Loolu vraiment dañ koy rafetlu.
Non, loolu dafa rafet.
Woote gi c'est bon quoi.
Loolu dafa rafet quoi, loolu dafa rafet.
Waaw, Yamar Faye.
Mais combat bi faaw ma woote de, doom yaay.
Waaw, wooteel, wooteel.
Combat bi dama bëgg gaa yëpp.
Acca, may nañ la, wooteel.
Le retour de Madji la.
Wooteel, temps bee jeex.
Retour Madji nag, dama bëgg ñëpp ñëwaat.
Macha Allah.
Man dama daan duy stade ba mu fees, stade Iba Mar.
Ñëpp ñëw.
Waaw, di ko duy. Léegi nag làmb jaa ngi fii suñu wet.
Fii, waaw, tout près.
Dañuy dox rek dem arène nationale. Kon nag maa ngi képp di ñaan képp kuy bëggee Madji Madji rek, di la wax seen doom, seen xarit am na bis le 12, yéen ñëpp ngeen jàpp ci. Bande annonce bi moo nekk nii. Ci émission bi laa ko defee, fii laa wootee.
Woo monsieur le maire Ahmed Aïdara.
Waaw, Ahmed Aïdara. Sunu Ahmed Aïdara la. Waxoon naa ko di nga falu, ñëw na ba écurie Waalo avant moo falu. Ñëw na ba écurie Waalo, monsieur le maire.
dégg nee na nga
Yow li ma lay wax, boo ko seetaanee di nga ko xam. Maa jël parole jour boobu bi nga ñëwee sunu entraînement. Ma ne la fii yow di nga falu. Ndax parce que yow doomu Géejawaay nga te da ngay def social. Kon monsieur le maire, bis baa ngi noonu. Man Waalo laa bokk, Géejawaay laa bokk. Bis bi sa bis li la. Damaa bëgg nga jënd billet yi. Man Madji Madji, yow ñëw naa man ba sa kër. Kon man xamante nan, monsieur le maire, dama bëgg nga jënd billet yi.
Ahmed Aïdara.
Waaw, jàpp ci. Monsieur le maire Ahmed Aïdara.
Dégg nga, Madji woo na, woote na, nee na ngeen jàpp ci combat bi, dafa gëj a bëri, 2 ans ngi nii bëriwul. Woo na waa Géejawaay yëpp, nañ ko jàppale. Comme ni ma ko waxee, sama copain Seydina nag man laay woo. Seydina, jàppal ci combat Madji Madji. Xam naa la bu baax, capable nga lu nekk. Seydina, jàppal ci combat Madji Madji. Yamar Faye, li ñu joxoon si temps jeex na, ñu lay bàyyi aussi nga tàggu am internet yi ñuy seetaan.
Waaw, xanaa di kontaan rek ci émission bi, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Di sant tamit ami et internet yi nga xamante ni ñooñu doon seetaan ci émission bi. Di sant tamit supporteru Madji Madji yeeg ñëpp ñi nga xamante ni vraiment ñi ngi doon seetaan daal. Di santaat tamit personnel bi yëpp nag, commencé ko ci président Ndiogou Malick, Dame Ndiaye directeur, ñoom ñëpp ak personnel lu Lougaré TV bi yëpp. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm. Di lancer benn message nag, mooy non à la violence. Waaw, supporters yi, yéen laay waxal, bu jour combat ba sañse leen ba rafet, dem ndànk stade seetaan làmb ji, ah, mu jeex, ngeen ñëwaat ci jàmm. Waaw, bu leen indil ay problème seeni ay mbër, parce que bu ngeen nekkee foofu di toj ay chaise ak di dajji ay chaise, defoo leen ko kenn, seen bopp ngeen ko def, seen mbër ngeen ko def. Ba tax na daal vraiment man waxuma ak amateur yi, parce que amateur de lutte moom bu làmb jotee moom dafay sañse ba rafet, dem ndànk stade seetaan, taalaat otoom ñëw. Mais yéen supporters yi laay waxal, na ngeen moytu violence bi. Waaw, foofu laay terminer.
Waaw, amee internet ñuy seetaan, vraiment tey ñu nekkaat seen deuxième numéro Bëre Daan fii ci Lougaré TV. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gis suivre bi ngeen ñuy suivre, waaw.
Nga may ma nag ma gërëm promoteur bi. Parce que dafa def acte bu nice. Bi nga ñëwee fii di ma wax invitation bi. Bi ma ko waxee, moom daf ma ko yombalal. Muy Ouzin Production.
Macha Allah.
Daf ma ko yombalal ne ma garaawul, mën nga dem. Parce que bu ko neexoon mu ne non, sama contrat nga nekk, doo dem.
Dëgg la.
Mais tey nit bu la defaree loolu, kon da nga koy sant di ko gërëm. Te xam ne sa nit la. Lu rafet la def Ouzin Production. Ñi ngi ñaan bis bi, liñ ci séentu yëpp, na gën a kawe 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 sa njort.
Njortam.
Waaw, Yàlla defal la bis bi réussir. Incha Allah le 12 Ñu dugg ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil.
Ouzin, ñu ngi lay félicité bu baax a baax. Yow tamit ñu ngi lay rafetlu vraiment li nga def, ñu invité mbër nga jox ko autorisation mu teew. Vraiment acte bu noble nga def. Di la ñaanal Yàlla rek sa bis bi nga am ci réussite totale, comme ni nga leen ko waxee sànq rek. Di gërëm ñëpp, équipe technique bi nga xamante ni macha Allah moom la ñu àndaloon, commencé ko ci Ablaye Sow. Di gërëm bu baax Ndoye, di gërëm Mamar Dieng, directeur général Dame, président Ndiogou Malick, ñu ngi lay beral nuyoo, di la jaajëfal. Di nuyu ami internet yi ñuy seetaan yëpp, di gërëm sama ndey, di gërëm sama baay, di ñaanal sama jabar ak sama doom. Maa ngi nuyu kenn ci man, di ko jaajëfal bu baax, muy Abi Mbaye, di la ziar, di la big up. Jaa ngeen jëf ci beneen numéro Bëre Daan.